Abo Madiyana sooy boo moo di tur wa.
Mbokk ji di mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi am mbégte ak morom fii ci Touba. Décodage téléphone portable, sa téléphone weex bi dafa toj, écran bi dafa tuuxu, para chargeur bi doxatul, dafa jékki-jékki rek fay, dawal léegi seeti Cheikh Ndiaye ndongo daara bi waa
الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سال. ليتك دوما قريب.
Man dama sonal naa bopp, fu ma jëm sama seet nag ndox laay yóbbaale. Di seen mu xam nga koor ren gi ay couvre-feu yooyu da ci am. Ah, li may jaaxal ci marché Ocass bi, gars yi dañ fa daan lal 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 ba doon seen lamp faal, waaye fi mu toll nii da ngay jóg di seen lamp faal di bërëw gis lamp faal. Célibataire leen xam naa ko.
فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك.
Kon xoolal ma kii. Kii yow li may wax célibataire, yow yaa ko waral, yow si yëmb. Yéen yéenay puub ci guddi gi, yéen yéenay puub ci guddi gi pour soo leen xëyee da ngeen di bañ. Man fi mu fu ma jëm sama sat nag ndox dama koy yóbbaale. Man moom sama sat nag ndox moom fu ma jëm daa ko yóbbaale, fu ma mën di jëm dama koy yóbbaale, war ba ngoon moom dara. Waaw, man kii maa dog, man kii maa dog. Ah, baal ma dog, baal ma dog, xam naa mooy gën a nooy quoi, dog. Baal ma dog. Damaa sëlmoo, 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 sëlmoo bay bëgg a dee, waaye dara rek, dara rek, dara rek.
Oui, dafa tàng quoi.
Papa, kon Touba nii la tàngee.
Touba loolu ñun dañu leer sax instant xam nga fekk mu sedd.
Ak corona bi nii.
Corona bi nag moom moo jàpp fépp, moo gën a yokk tàngoor.
Oui papa, instant bi dafa tàng.
Tàng jër la def, kenn demul kenn dikkul, mais ba fee am méttiwul noonu.
Non, fii moom ça va moom.
Mais fii nag moom dafa métti moom, fii moom dafa ànd bu ne.
Ii papa kay fii.
Liggéey amul.
Man damaa sonn.
Non, non.
Damaa sonn trop.
Yow fi mu doon yow di nga nekk fii rek dëkk bu bu naan da ngaa sonn.
Ii, dawal bi nga dawal fii rek damaa sonn instant bi. Papa, tey lu am si frigo bi?
Xanaa après ma woo kii bi rek, ma woo bon.
Ah, journée baa ngi, mais yow li ngay waxee baax na.
Lu weex bi. Dafa tàng rek.
Ça va.
Fi tàng na.
Tàng na kay.
Ah bon?
Oui.
Mais yow laa seet soo.
Ah, man la seet si woon.
Waaw.
Ah bon?
Billaay.
Ñëw toog nii. Bëri.
الشوق.
Mais man xool depuis boo la gisee ba léegi. Barke Yàlla la bëgg.
Billaay.
Billaay. Je jure.
Ay waay, lii neex na.
Billaay damaa jaaxal parce que man musuma gis jigéen bëgg.
Mais loolu dafay am ci nit nag.
Waaw, moo tax ma bëgg la nag, Yàlla ko dogal, kenn mënu si dara.
Kenn mënu si dara.
Mais bëgg naa la nag, barke Yàlla.
Bëgg nga ma, wante tamit nag xam nga mënuma ñëw rek ne la dama la bëgg.
Pour la.
Il faut ma def ay xalaat tuuti ba xam genre ban góor nga wala, parce que xam nga xale yu góor yi dañuy nax xale yu jigéen ñi, dinaan dama la bëgg, fekk nag du ay bëgg, ay fo. Te man xam nga doxuma dara yu ñàkk fayda. Soo ma bëggee nag, danga may may ay quelques temps ma xalaat, xam bu baax nu ma war a def ak nu ma war a réagir.
Non, dama lay dagg parce que xam nga tax man bañ ma la may temps nga xalaat, yaa ngi dégg, parce que man maa la bëggal sama bopp.
Li wax nii su nekkoon si man, billaahi du la ko wax. Man gis naa nekk di ko xam ay jigéen ñi comme naa ko waa bëgg moom, mais yow moom maa la bëgg sama bopp carrément. Te soo ma bëggee, loo bëgg si àdduna dama koy def.
Kontaan naa.
Barki Alxuraan karim.
Kon baax na léegi man.
Ah.
Loolu t'inquiète pas, amul benn problème.
C'est que mbëggeel moo am solo. Day tax ma jógee suñu kër ñëw fii fekk la sa kër toog, xam nga daal di exagéré kon xam nga man bëgg naa la.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo am solo ma yow. Te su ma sañoon dama koy nangu lépp loo bëgg sa àdduna wax ma ko.
D'accord, amul benn problème.
Waaw, man doo bëgg man ne bëgguma relation boo xamante ne du nekk comme maa ngi wax ne du dëgg si yow, da nga ko wax nii nii rek. Doo bëgg lépp loo wax mu nekk yow dëgg parce que man dara bëgg.
D'accord, danga ma bëgg.
Trop.
Tamit amul benn problème. Vraiment léegi dañuy bàyyi, xam nga danga ma fekkoon si yoon bi may génn.
Waaw.
Après su ma ñëwee dinañ def sama numéro. Ñu mën di dégg.
Mais soo demee ba dama koy nangu de.
Dinaa la ko nangu, dama nekk si yoon vite fait, sama papa moo ma yaakaar.
Ah.
Waaw.
Man problème ma la bàyyi après ba tey xaar si.
D'accord.
Donc
Maa la
maa la
Dëggantaan.
Fi mu ne nii koor gi tàng na de. Laa ilaaha illallaah, koor gi tàng na.
186 88 23, ba tey 76 125 84 53 60. Ndongo daara bi waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké nekk fii ci Touba Madiana 5 ci kër Serigne Sidi Mokhtar Mbacké ci yoonu Darou Mousty janook station. Kon nag léegi yéen waa Madiana 1 ba 6 HLM jàpp xayma, yaakaar naa léegi nag seen jàmbat jeex na ci lii téléphone portable ak accessoire am. Kon nag gaaw leen gaaw jokkoo ak gérant seen place Touba Tanime accessoire waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké, Cheikh Ndiaye ndongo daara bi, un homme gentil, poli et respectueux, yaru lool dal gi nag moom n'en parlons pas. Téléphone 78 296 88 23, 78 296 88 23.